Salaamaaleykum waa groupe SM Info, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax. Ñu jàllale quelques informations rek, di xam leen ni moom Vladimir Poutine, ginnaaw bi mu dajeek Trump, woo na allié mi comme Trump ni mu ko defee ak allié occidentaux yi, moom noonu la ko defee ak allié BRICS yi. Woo na leen ba xamal leen li nga xamante ni moo soqeekoo ci waxtaan boobu. Ginnaaw loolu bi mu amee, moom premier ministre bu Inde, ñu naan ko Modi, moom sant na, gërëm na woo Poutine ci woo bi nga xamante ni woo na ko pour xamal ko li mu jëlee ci biir waxtaan bi mu amaloon ak Trump biir Alaska. Moom premier ministre Inde, bu nu sukkandikoo ci Daily Mail, xam la na ni règlement pacifique moom moo mën a régler conflit Ukraine bi. Ba tax na ñoom ñoo ngi jàppale ci effort bi nga xamante ni États-Unis ak Russie actuellement nii teg nañ ko. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Bu nu sukkandikoo ci journal bi institut bi di Insider, ñoom dañu xamle ni popularité Trump dafa gën a augmenté wu depuis que mu amal waxtaan ak Poutine biir Alaska. Nee na bu nu sukkandikoo ci sondage yi, popularité yi nga xamante moom la occupé biir Maison Blanche, moom njiitu Maison Blanche, actuellement ni popularité am dem na ba toll ci 54%. Avant sommet bi am, mi ngi toll woon ci 44% yoo xamante ni ñoom bi leen interroger dañu approuvé performance su Trump ci waxtaan bi nga xamante ni amoon na biir Alaska. Ba tey bu nu sukkandikoo ci Financial Times, dafa xam le ni ma Financial Times dafa sukkandiku ci ku jege Vladimir Zelensky. Donc responsable li mu xam le mooy que ni Zelensky pare na pour accepter li nga xamante ni moom la koy Trump di tegal, muy actuelle ligne de front bi fi mu toll, maanaam ñu bàyyee ko ak Russie. Bu ko defee aussi tamit ñu génn Donbass bi. Noonu nee na objectif Zelensky ci prochaine rencontre bi mu war a amal ak Trump, li mu bëgg mooy que ni am maanaam daal joxe ak maanaam nangu loolu nga xamante ni bon Trump imposé na leen ko, maanaam ñu génn Donbass bi, bàyyi ko ak Russie. Bu ko defee ñu mën a teg accord de paix. Comme niñ ko waxee, journal bi nag nee na mi ngi ko jëlee ci ku jege Zelensky. Ba tey bokk na ci information yi, moom Trump dafa xam le ni bu fekkee ni Zelensky bàyyi na Crimée, nekkul idée pour Ukraine dugg biir OTAN, mais conflit bi dana jeex nu mu gën a gaawee. Ndax nee na moom bu sukk nee na moom li mu xamle mooy que ni Crimée, Obama bàyyi woon na ko ak Russie fii, maanaam boobaak léegi maanaam 12 ans Obama bàyyi woon na ko ak Russie ak te amul benn bal bu tàkk, te aussi tamit am te taxul Ukraine dugg biir OTAN. Ba tax na nee na am na certaines choses yoo xamante ni changé na te kenn waxu ko. Nee na publication boobu nag mi ngi relayer si benn envoyé ki nga envoyé di présidentiel. Donc ñoom kooku maanaam moom moo ko darale si net bi. Donc Trump ak équipe am, ñoom dañu bëgg a maanaam li nu taxawee nii mooy vraie solution. Neen Trump li muy joxe message bu leer la. Ba tax na nee na prochaine sommet bi nga xamante ni war na ko amal ak dirigeant européen biir Maison Blanche, am nañ ci yaakaar.
Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Nee nu attentat la benn Ukrainien doon planifié ci pont wu Crimée bi, mais dañ ko déjoué. Donc parti ukrainien yi ñoom dañ ni dañu yeb benn explosion bombe bu am doole, place que ci benn oto pour mu jaar ci pont russe bii di pont Crimée. Bu nu sukkandikoo ci force sécurité yu Russie yi, nee na oto bi mi ngi dafa transporter usine de explosif, jóge, maanaam jóge Ukraine, jaar pays yu bëri ba Géorgie la génne, bëggoon bu jóge biir Russie pour dugg biir Crimée. Mais bu nu sukkandikoo ci force sécurité yu Russie, neen dañ ko jàpp. Na waa ji nag, comme ni ñu ko waxee, benn oto la yeboon géant explosif bu doy waar pour bëgg a yóbbu ko ba ci pont bi, mu yàq pont bi, comme nu mu maanaam mu yàq pont bi daal, bu ndaxte bombe bu am doole boobu bu explosé woon ci digg pont bi moom, lu ci bëri da ci yàqu. Ndax ku nekk xam na ni Russie dafa gën a jël ay matukaayam lu jëm ci wàllu système de défense ak yu bëri da ko teg ci pont bi, pont Crimée bi. Pont bi nag mooy pont bi gën a gudd ci àdduna bi. Mais daal waa ji dañ ko mujj a teg loxo, moom ukrainien boobu. Ba tey bokk na ci information yi moom, bu ñu sukkandikoo ci Mikhail Ulyanov, nee na Occident ni ñuy joxe Ukraine fo ni ñu koy joxe accord de sécurité ga bu garantie, ñoom noonu lañ war a joxe Russie accord de sécurité bu fiable. Waaw, maanaam li mu bëgg a wax mooy que ni li nga xamante ni signé woon nañ ko ci biir accord mi ngi si que ni dëkk yi war a dëkk yi jege biir dëkk yi jege Russie duñu dugg biir OTAN, ak yenn matériel armé yi kenn du ko dugal si dëkk yi frontière ak Russie. Yooyu mooy genre garantie sécurité bu fiable. Moom Mikhail Ulyanov loolu la xamle. Donc fi ñu koy jeexalee mooy force défense yu Ukraine yi dañu amal gaañu gaañu lieutenant Russie bi ñu naan ko général, lieutenant général Russie bi ñu naan ko Asdula Abasov Abozev. Moom dañ ko gaañ ci loxo bi ak tànk bi. Nee na le 17 août, unité ukrainien yi dañoo amoon benn attaque boo xamante amaloon nañ ko ci autoroute bu lili bu Honovka nag ci région bu Koursk. Donc moom général Abasev moom ak commandant adjoint bu groupement bu nord bu armée russe bi, ñoom dañ doon def benn évasion grand échelle. Donc si commandant bu troupe région bu, maanaam ñoom dañ doon def opération, dañ doon def benn, maanaam moom mi moo jiite woon ñi waroon def kii bi li offensif si côté Lugansk bi. Donc si la ukrainien yi def si moom ay attaque. Mi defee si moom ay attaque nag, si la si am ay gaañu gaañu. Nee na loxo bi moo am gaañu gaañu ak tànk bi, maanaam dañuy tànk bi dafa yàqu. Moom général bu Russie bi, maanaam ñoom dañ ko bëggoon rey, ndaxte ñoom par waa SBU bu Ukraine bokkoon nañ si ñi nu inculpé woon que ni moom dafa bokk si ñuy def crime de guerre. Maanaam daal bokkoon na si ñi noté que ni daal ñoo ngi leen di rëbb, fu leen jàpp dinañ leen rey. Waaw, bu ba tax na daal bu nu sukkandikoo si live Ukraine Média, nee na général bi ay gaañu gaañu daal la si jële.
Malgré que mujjul ñàkk bakkanam. Donc mbokk yi, xam naa fii laa leen di tàggoo, di leen wax ni yal na Yàlla may kenn lu jàmm ba guddi, incha Allah.